Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin il makin al madani lamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ginnaaw dellu sant Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla sutura ak teraanga ci liggéey bi nga xam ne ñoo ngi ci diiru weer wi, di ci góorgóorlu, di ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Tey ñu war a ànd ak Promenade des élus ci beneen tomb boo xam ne dafay jàngat nit, dafay jàngat nit ak élément yépp yi nit àndal, yoo xam ne bu ko toppatoo mën na koo jural njariñ. Moo tax ñu choisir benn tomb bu tudd état d'âme. État d'âme am nag, buñ ko waxee mooy nit rek, ndax it nit mooy récipiendaire bi ñu dugal am. Kon bu ñu waxee am rek, nit la ñuy wax. Am nag di ruux, dafa am ay état yu muy nekk, état yu mu war a jaar ba jariñ nit ki ci njariñ lu yaatu. Bu ko defee, xëy na dañ ciy cité yenn rek, ndax Alxuraan dafay jàngale ci téere bi, léeg-léeg dina tudd ay nufuus, ay nufuus. Léeg-léeg muy an nafs al amaara bis suu, léeg-léeg it mu wax an nafsu al lawaama, léeg-léeg mu tudd an nafs radiya, léeg-léeg mu tudd an nafs al mutmainna. Bu ko defee mu des yeneen bakkan, an nafsul mulhima, nafsul kaamilaak yooyu yëpp. Xëy na Alxuraan nëbbu ko ci biir nufuus yim tudd rek, te bu tuddee yenn yi rek, tudd na yi ci des yëpp. Waaye xam na benn bu ci nekk rek muy état bu ruuxam di jaar depuis bi mu juddoo ba ni mu wujjee boroomam subhanahu wa taala, ci bu jaaree ci yoon wam war a rombe ci état yooyu. Kon approche bi ñu ci njëkk a def rek, xëy na maana mën na gën a yaatu. Bu ñu seetloo, nit dafa am lu Yàlla bëgg ci moom. Li mu bëgg ci moom nag, faaw mu jaar ci jihaad, faaw mu jaar ci jihaad, faaw mu jaar ci góorgóorlu, doog caa yegg. Loolu nag faaw mu tàggat bakkanam, faaw mu tàggat bakkanam, ndax bakkan ci njalbeen an nafsul amaara bi suu la. An nafs al amaara bi suu, mënoo fexe ba du la digal jëf ju ñaaw, jëfu ñaawteef. An nafsul amaara bi suu moo tax wa ma ubarri'u nafsiya inna nafsa la amaaratun bi suu illa ma rahima rabbi. Maanaam du ma blâmer sama bakkan, te ëpp naa blâmer tamit. Du ma blâmer sama bakkan te ëpp naa blâmer, ndax it boo ko blâmer, xëy na mën na fipp, te bu fippoo rek dafay nekk contre yow. Da ngay naxanteeg moom, da ngay naxanteeg moom ci jooyanti ak ci jubbanti ba am li nga bëgg. Ndax an nafs moo tëddee noonu. An nafsu ka tifli in tuhmilhu shabba ala xubbi ridaa'i wa in tafitimhu yanfatimi. Bakkan moom mook xale ñoo yem, bakkan mook xale ñoo yem. Da ngay xool rek naka ngay naxanteeg moom Ba am li nga bëgg ci moom. Waaye boo ko forcé mu lànk, boo nooyalee ba mu ëppit mu lànk. Moo tax Yàlla di tàggat ñenn ñi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ci xam station yi bakkan di nekk, fan lay tuddee bakkan, fan lay tuddee maana xol, fan lay tudde xel, fan lay tuddee ruux, fan lay tuddee ba ca yamu yam yépp. Waaye ci waxinu Alquran dafay employé léeg-léeg bakkan, léeg-léeg mu employé xol, maanaam xalb, léeg-léeg mu employé aql, léeg-léeg mu employé ruux. Waaye yooyu yépp bu mu ci mën di doon, mën na am benn jaaruwaay bi rekk la. Ndax bu dee an nafsul ammaara bi suu, kooku dafay dugg rek ci lamsarnel bakkan bi nga xam ni moom ashahwaani la, li ko neex rekk la xam. Lim lay digal lépp mooy lu ko neex rek, lu ko neex. Te foofu nag di station boo xam ne dëgg la, nit lay dal, waaye nit daf fa war a jóge dugg ci beneen étape, dugg ci beneen état. Bu duggee génnee ci boobu ba Yàlla dimbali ko, jaarale ko ci benn canal, dugal ko ci beneen monde, muy monde lawaama, nafsul lawaama. Foofa mi ngi commencé di góorgóorlu nag, di góorgóorlu, di góorgóorlu. Bu ko defee yi daan neex ci bakkanam léegi commencé mel ni day xaw a naqari ci bakkanam. Boobu Yàlla mi ngi lay jaarale ci formation boo xam ni daf lay dimbali, daf lay yéege. Bu ko defee bakkan boobu wommat la, nga yegsi ci laa uqsimu bin nafsi lawaama. Suñ borom ni giñ naa ci an nafsul lawaama, parce que duut hasard suñ borom di ci giñ. Jamono boobu yaa ngi toll ci impasse bu xata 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 xat. Bakkan baa ngi xëcc jëm fii, ngay xëcc jëm fii, mu nekk xeex bu metti, bu mettee mettee metti. Moo tax sang bi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, keroog bi jullit yi demee gazwatu Badr, bi guerre bi tàkkee ba macha Allah, Yàlla def ndam jagleel ko waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ñu noppee lam ca teg dani jihaad ju mag ji moo des. Waaye saxaabatul kiram xaw a jaaxle ci loolu. Ñoom daal mënuñoo dégg ni jihaad ju ëpp ji mën naa am, ngir xare bi ni mu tàngee, ni mu mettee ci weeru koor, durée presque un mois et quelque. Ñoom daal mënuñu woon a gis ni beneen jihaad bu ëpp boobu war na am. Fekk effectivement jihaad ju ëpp jooju am na, ndax an nafsul lawaama dafa stabulul. Da ngay xëccu jëm fii, mu xëcc jëmale la fële. Te loolu rek li muy wane mooy fighting, maanaam fexe ba xeex, xeex, xeex ak moom. Yooyu mooy sa ennemi yi ñu doon wax naan faw nga jéem a détaché wu ak ñoom ba noppi. Bu ko defee boo génnee ci impasse boobu nga nekk ca nafsul lawaama dugal la ci ak góorgóorlu ak ci al inaaya arrahmaniya, ci ndimbalu Yàlla, da ngay daal di mën a nag atteindre beneen nafs. Waaye yaa ngi dégg nafs fii, nafs fii, nafs fii. Am na fu muy tuddee xel, am na fu muy tuddee xol, am na fu muy tuddee ruux, am na fu muy tuddee leneen ak leneen. An nafsul mulhima nag, an nafsul mulhima aw nafsul mulhama. Am na sax ñu ci dolli an nafsul mustalhama, nafs boo xam ne xëy na Mi ngi commencé nag di recevoir yenn yi, di mën a taatan ci ndabam, ci xolam, maana yenn ci yi koy dimbali ci wàllu dundam. Ndax it fi mu jaar, ndab buñ ko raxasee ba mu set, def ca dara dafay yomb, waaye buñ ko raxasul commencé nag da ngay am jafe-jafe. Moo tax raxas gi mënta ñàkk. Bu ko dee nafsul mulhama ñu commencé ngay xëy na am yenn nafaxaat yi, nafaxaat yenn ferñeent yoo xamee ni si ni yërmande Yàlla rekk lay doon di dugg ci sa xol, ba boo ko bàyyiwul nekk ca di ca nekk, Yàlla mën na laa dimbali, Yàlla mën na laa dimbali ba sa xol dal ci Yàlla, ba sa xol dal ci Yàlla. Te bu sa xol dalee ci Yàlla rek, bunt yépp ubbeeku. Ndax ala bi dikrillah tatma'innul qulub, ala bi dikrillah tatma'innul qulub. Maanaa ci xam ci Yàlla ci la xol di dale, ci xam ci Yàlla ci la xol di dale. Faw nga xam dara ci Yàlla, sa xel mën a dal, donte Yàlla nag kenn mënu cee xam lu bari. Waaye xam nga loolu dégguwaay la ak tolluwaay. Ibn Arabi dafa waxoon ni ala bi dikrillahi tazdaadu zunub wa tanakisu albasair wal qulub. Maanaam ci fàttaliku Yàlla wala nga koy jéem a tudd mooy dëgg-dëggi bàkkaar, mooy dëgg-dëggi bew. Waaye bu mu tax nga jàpp ni li mu wax daf ñoo concerné. Xëy na li mu wax moom lay concerné ak ñi mel ni moom, waaye ñun fi ñu toll rek mooy ñun bu ñuy tudd Yàlla di ko bàkk, di taatan nga si yërmandeem, ci la ñuy dollee ko xel mu dal ak xol bu dal. Waaw, huwa alladi anzala sakinata fi qulubi almuminin li yazdaadu imanan maa imanihim. Bu ko defee sakina boobu muy wàcce ci jaamam ci ginnaaw bi mu jaaree ci état yi nga xam ni amam daf fay jaar te mu tudde ko ay nafs. Bu boobaa sa xol day dal ba bu ko neexee wax waxanteeg yow ci yaa ayatuha nafsul mutmain, yaa ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki. Kon nag dellul sa état initial, irji'i ila rabbiki. Bu ko defee la ca boroom xam-xam ya jàngale ci ay maana terme ak tirmaat, maana ci ay li ñu koy tudde ay fanaak, ay baqaak, te ñoom ñoo ko xam, ñoom ñoo koy jàngale. Bu ko defee nga jéem caa nosu. Bu ko defee bindkat ba fale waxoon ni wa fi fanaa'i faniya fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu anta. Fi fanaa'i ci sama jeex, faniya la jeexe, fanaa'i sama jeex, waaye wa fi fanaa'i ci sama jeexuk ñeenteel, wajadtu anta la la fekk nga toog yow sunu boroom subhaanahu wa taala ci wàllam. Kon jaar nga ci an nafsul amaara bi suu, nafsul lawaama, nafsul mulhima, nafsul mutmainna. Waxkat bi ni la wa fi fanaa'i faniya fanaa'i wa fi fanaa'i wajadtu anta allahu alwahidul qahar. Kon alfanaa bu njëkk bi muy an nafsul amaara bi suu, xëy na bi nga demee ba sa bakkan commencé nag di miis bàyyilu safaano. Fanaawu ñaareel bi fi nga demee ba sa bakkan di la yedd nag, Naaw ñetteel bi dem bi nga xamee ni yaa ngi commencé di recevoir yenn yi nga xam ne te jëldiyatun rahmaniyatun rahimiyatun la, nga dem ba tabarakallahu la waxanteek yow ci ayatuha nafsul mutmainna rji ila rabbika radiyatan mardiya. Bu ko defee nag wajadtu anta wa ma fi lkawni illa allahu alwahidu alqahar subhanahu wa taala. Jamono boobu doo gis lenn, doo dégg lenn lu dul moom subhanahu wa taala, lu yëngu moom la, lu dal moom la. Tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni maana qad dammani alxaqu fi sadrihi, astaghfirullah, fi sadri, fa ayqantu anna ma fi lkawni gayra Allahi subhanahu wa taala. Wala ñu ngi ko waxee ci maana bi, suñ boroom tàpp na ma ci moom ba ma wëlbatikoo xool gisuma lenn ci kaw suuf lu jëmmi suñ boroom ji subhanahu wa taala. Bu ko defee nag ci nafsul mutmain boobu moo lay introduiral radiyata mardiya, ndax it comme sa xol dal na, sa xel dal na ci Yàlla, radiyallahu anhum wa radu anhu, radiyallahu anhu dellu ci radiyallahu anhum, dellu ci an nafsul mardiya, wa radu anhu dellu ci an nafsul radiya. Kon nag yaa ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Fadxuli fi ibadi. Kon nag tàbbil ci sama xaasa, maanaa sama njaboot, te ñëpp njabootam lañ, waaye mu ne ko tàbbil ci sama njaboot. Wadxuli jannati, te nga dugg sama aljanna, duggal sama aljanna. Bu ko defee nga xéewlu ci samay xéewal, ndax hani an mari an ci jaar-jaar bu rafet bii nga jaar, hani an mari an ci parcours bu sell bi nga jaar, hani an mari an ci suluk bi nga def ba yegsi fii nga yegsi. Bu ko defee kon nafsul mutmainna ñëw na, radiya ñëw na, mardiya. Bu ko defee nag nga dugg ci promenade suñ borom subhanahu wa taala, di promener, di witt ci meññeteef yi, di lekk, di saatagaay, marta, tatamatta fi niamillahi subhanahu wa taala daaxil aljanna. Bu ko defee soow mi ñëw, ndox mi ñëw, lem gi ñëw, waaw, yufajjirunaha tafjiran, du arrêté mukk ba ilaa yawmi din. Loolu mooy jannatullahi subhanahu wa taala. Mu wuute nag jannatullah ak beneen aljanna, mu wuute torop, ndax jannatullahi amul espace, amul lieu, amul, astagfirullah, amul espace, amul temps. Ndax fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati, alyaa lil muxaataba. Wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ardi uiddat lilladina amanu billahi wa rasuli wa rusuli dalika fadlullah. Du dara lu dul grâce, ngëneelu Yàlla subhanahu wa taala gum defal jaamam, te defal ko jaamam ñépp nag. Ku bëgg rek mën nga caa dugg ci kàttanu Yàlla. Kon état yooyu noonu nit di jaar ba yegg ci yenn xëy na sommet yi, loolu lu mat a bàyyi xel la. Ñu mën ko rek comparer, boo seetloo bakkan yooyu nit di jaar, boo ko seetloo dafay toll ci juróom-ñaar wala boog yiñ ci cité. Nga mën a def benn étude de comparaison ak maanaam asamaan juróom-ñaar yi mu doon. Kon muy mel ni benn bakkan boo ci fexee lijjanti rek, irtaqayta shay'an fa shay'an min as-sama, comme une évolution Céleste nga xam ne da ngay mel ni kuy yéeg, da ngay yéeg, ndax is tus'iduun wala talwuuna ala ahad wa rasulu yad'ukum fi uxraykum fa asaabakum ghamman bi gham likay la taxzanu ala ma faatakum wala ma asaabakum wallahu xabirun bima taamaluun. Buñ demee ba yegg foofu nag, summa anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'aasan yaghsha taifatan minkum wa taifatun qad ahammathum anfusahum. Waaw, bu ko defee maanaa dut dañ ci yow nga am certitude bu leer ci sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Bu ko defee nga dëkke rek ci wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Yaqin boo jàll rek dem ci beneen ba ca des, boo jàll dem ci ba ca des, ba ila ma la nihaaya. Boo ko defee kon nga mën koo comparer ak juróom-ñaari asamaan yooyu, benn bu ci nekk di représenter bakkan boo xam da ngaa war a xotti déel yi pour romb ko fi dem ci sa borom. Ndax it asamaan si taxulaa jóg, borom asamaan la tax a jóg, kon da nga ko war a xotti dem. Li anna sama lugatan yasmu wa yartaqi ila alxadarat alulwiyati ibtigaan lilmutaali li wujdaani thaqafati samawiya. Asamaan ci jëmmi boppam da lugatan boo koy jàng sax li muy firi mooy say yasmu, lu yëkkatiku di yëkk asama. Borom bindkat ba waxoon ni samawtu ilayha baadama naama ahluha sumuwul xabaabi xaalan ala xaalin. Xam naa du jar firi, xam naa du jar di firi ak yooyu. Nga woykatu jaahiliya moom dañuy wax rek, waaye bëgg a jàngale baatu samawtu bi rek, maanaam samawtu mooy alawtu, yéeg ci dara, alawtu, samawtu, être au-dessus d'une chose mooy samawtu. Moo tax ñu lidalika summiya samaau samaan li annahu yasmu, dafa yëkkatiku. Moo tax bu ko defee xotti déyale yooyu ngay xotti déyale, doo ko def nag ngir dara, da nga koy def rek nga am irtiqa ci xadara Yàlla subhanahu wa taala, al xadara al ulwiya, mën a jëflanteeg al mutaali, al mutaali rabbana. Tabarkalla, li wujdaani thaqafaati samawiya, ngir culture yi nga bëgg a amee ci wàllu céleste nga jéem koo amee, ndax it am ñu koy am moo lay doyluloo wëlif culture monde bi yépp, wëlif réalité monde bi yépp, althaqafat wa alxaqaiq alkawniya. Kon bu ko defee nga gis ni approche bii même dafay dëppoo aussi ak approche yi philosophie yi def di def di gis nga dañuy wax di wut ay termes yoo xam ne yépp rek boo ko seetloo dafay dellu siwaat ci Alxuraan, xam ni ci lañ ko téere, ci lañ ko jële. Dañuy jàngale lu ñuy wax saa, moi, surmoi. Nit dafa am saawam, am moi, am surmoi. Benn bu ci nekk nag dëppoo ak benn baat ci Alxuraan wala benn, maanaam benn xëy na verset wala lu ko dul mat. Ndax boo seetloo ki nga xam ne mi ngi ci saawam, maanaam moom li ko neex rek, ci nit ku sentimental la wala nit kuy doxee ay bëgg ay sentiment wam la, atifa lay doxee jamono bu nekk, kooku innahu zalim li nafsihi. Mooy aaya jële suñu borom waxoon: astafayna min ibadina fa minhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasid. Bu ko defee ki nga xam ni saawam moom jéemu ci dara, saa bi tamit dëppoo ak an nafsul ammaara bi suu ba tey, ndax sentiment rek, atifa yoonam, jéemu la rey atifaam, jéemu la rey sentiment am, mi ngi ci sentiment am kese, waaw, li ko neex rek. Te bakkan boobu nag daanaka ni moom bàyyi may ñoo ko daanaka ñoo ko bokkule. Waaw, am na ci yenn bindikat yi ñoo xam dañuy wax ar ruuxul xayawaaniya, ruuxul xayawaaniya naa ñuy ndax animaux yi am nañu ruux? Ñu ni waaw, bien sûr am nañ ko, waaye ruux bi ñu am ruux xayawaaniya la. Ruux bi dafay résider wu rek ci ay plaisir social, li ko neex rek, ay sentiment rek, li ko neex. Bu ko defee am lu ñuy wax sa moi. Moi nag mooy nit ki, te.
Te nit ki Yàlla da ko bind ci ñaar: bëgg-bëgg ak maanaam léeg-léeg mu joyanti, léeg-léeg mu dëng, léeg-léeg mu jub. Loolu mooy contraire nit ak malaaka. Bu ko defee loolu mooy moi, sa moi man la, mënoo ci dara, ni ko Yàlla bind nga ko mane. Mooy muqtasid, kooku économiste la, léeg-léeg mu def nii, léeg-léeg mu def nii. Capitaliste, léeg-léeg mu génn, léeg-léeg mu bàyyi. Ba tey tolloowaat ak an nafsul lawaama, parce que boobu mi ngi jéem a góorgóorlu nag, ndax muqtasid mi ngi ci diggante bi. Waaye moo tane kële saa bi moom jéemagu dara ci boppam, jéemagu dara ci boppam. Dégg nga, gis nga, bu ko defee ba tey muqtasid boobu mooy fitra, wala bokk ñu wax ni maana beneen bi ci des mooy surmoi bi nga xam ni léegi kooku nag saabiq la bil xayraat, tolloog nag ak buñ ko sañee wax an nafsul mulhama wala an nafsul mutmainna, nga xam ni boobu léegi am na maanaam moi am jéem naa fexe ba tuer moi am, rey na ko. Léegi nag muy dugg ci surmoi, nga xam ni léeg-léeg mu jëf loo xamee ni si nii maanaam nit ku yarul boppam du ko man. Donc il est devenu surnaturel, maanaam ci yenn du nekk sax xëy na surnaturel, mais dafay nekk loo xamee ni si ni maanaam nit ku defarul boppam du ko daal di man. Moo tax yenn jëfam di xaw a wuute ak jëfu nit dëgg-dëgg bu jëfewul ni mu jëfee. Kon nag saabiqun bil xayraat. Waaye yooyu yëpp di ay éléments de langage yoo xam ni dafa nekk ci nit, nga xam ni nit bu fekkee ni dafa am dara lu xew ci moom, ci yooyu ñuy jàngale ci nafs amaara bi suu, nafsul lawaama, nafsul mutmain, nafsul radiya, bu demee ba soppeeku am nekk xol bi ngay xalaate, kon raisonnement am na, maanaam xol bi ngay bëggee, kon sentiment am na, xel mi ngay xalaate, kon raisonnement am na, maanaa ruux gi nga xamee ni si ni moom mooy station bi nga xamee ni si nii maanaam dara mënu koo weesu. Xëy na bu koy weesu da koy weesu ci étape ci étape, waaye ruux moom mooy kii bi. Xëy na am na yu ko gën a kawe, waaye raisonnement day génn, sa mantiq logique day daal di génn, bu ko defee sa sentiment génn. Bu ko defee élément de langage yooyu noonu, benn bu ci nekk da nga ko war di diglu, ndax benn réaction boo def rek am na bu ko def ci ñoom. Léeg-léeg nga mer, nga disputer ak nit rek, mu wax, nga xam ni kii maanaam bakkanama ko not ba tey ci atifaam dong lay waxe. Léeg-léeg nga wax ak nit, fekk xolam mooy wax ak yow. Boobu mantiqam du réagir, logique am ñëwut. Léeg-léeg nga wax ak nit, mu wax ak yow ci raisonnement bu rafet. Waaye yooyu yépp nag da ngay fexe ba ñu nekk ci sa ay disposition, ba nga mën leen a canaliser, booy leen muy benn, nga xam ni tey saa booy waxati maanaam sa ruux mooy commandité yépp. Ñu trouver benn terrain d'entente, ñoom ñu duggandoo ca. Boo ko defee, boo ko deful rek, mën na laa indi jafe-jafe boo xamee ne si ni doo xam foo koy lijjantee. Mooy communication interne boobu ñuy wax, benn communication interne boo xam ne nit ki war na koy wax ak boppam. Nit ki jamono bu nekk dafay war di wax ak boppam, waaye buy wax ak boppam tamit day xam moom boppam bi muy waxal yan élément ñoo fa nekk yu muy war di waxal, ndax am na loo xam ne réaction bu am na situation boo xam ne si ni bu présenté woo, bu xol réagir rek problème am, problème bi du résoudre. Foofu xel rek moo war a ñëw, wala am na foo xam ne si ni sa ruux rek moo war a ñëw, am na foo xamee ne si ni sa sentiment moo war a ñëw, am na foo xam sa logique moo war a ñëw. Waaye boo ko jaxasee ba mu am télescopage, doo am solution mukk, doo am benn solution. Te nag maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Lépp loo xam ne si ni jug na ñu prononcé ko ci baat, raqib ak atid ñu ngi ci bàyyi xel. Raqib ak atid muy système bi la Yàlla tegal rek.
Raqib wa atid. Xëy na gën naa sori ñun niñ koy dégge, ndax ñu ay malaaka lañ, waaye li ci wér te wóor mooy maanaam contrôle bi nga xam ni moom la ñuy def, balaa ñu koy contrôler, am nit ki am na yeneen contrôle yoo xamante ni si ni war na ko wutal boppam, installé ko boppam balaa raqib ak atid di ñëw. Ci boo fexee ba communication interne bi ñuy wax ni mu am ci yow, nga mën di wax ak sa bopp, di wax ak sa bopp te wax ji di am njariñ. Ngay wax ak sa bopp te wax ji di am njariñ, wax ak sa bopp tamit am njariñ. Waaye waxuñu na toog rek naan mii xel naan ma, mii xel naan ma, ñaari xel amul. Maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi. Booba dangaa jaawale. Kon sa sentiment moo doon wax ak sa xel, waaye ñaari xel amul. Maa jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi, parce que saa boo déggee ñu naan mii xel naan ma, mii xel naan ma rek, kii bi mu lay digal baaxul, xëy na bi kii digal mooy baax. Donc bi lay digal lu baax nag mooy bi nga xamee ne si ni moo tegu ci logique, tegu ci dëgg. Bu ko defee nag bee moom fexeel noo ko éliminer, jël ko kii not ko, conquérir ko ba dugal ko ci biiram. Bu boobaa ci ngay bañ a ci ngay amee satisfaction ci sa communication ak ñoom. Ok, bu ko defee rek da ngay daal di mën a bénéficier wu ci waxtaan. Bu ko defee ngay déggante ak ñoom, di déggante ak sa bopp. Moo tax Yàlla di delloo nit ki jamono bu nekk ci boppam. Wala takunu kalladina nasu llaha fa ansahum anfusahum. Te da nga ciy dem ba du doo naxati sa bopp, ndax fexe nga ba sa communication yaa ko téyeel sa bopp, dootoo naxati sa bopp. Te boo naxul sa bopp doo jéem a nax Yàlla, te it doo jéem a nax nit ñi. Damay faral di wax ni maanaam nit de yaakaar naa xëy na mën naa nax Yàlla, xëy na, waaye balaa moo nax Yàlla na fexe ba nax boppam. Boo naxee sa bopp ba noppi, ci kàttanu Yàlla di nga mën a nax Yàlla. Waaye il est impossible nit nax boppam, loolu mooy jafe. Fi ne boo naxee nit ñëpp ba tëral leen, yow nga quitte ak sa conscience, di nga xam ne yow mënoo nax sa bopp, ci ay njuuj njaaj rek nga jaar. Te nag nax Yàlla moom mi ngi jaar ci nga nax sa bopp bu pare doog koo nax. Comme mënoo nax sa bopp, bul jéem a nax Yàlla, ndax wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Waaw, ki la gën a jege sa lépp, da ngay nax sa bopp ba pare doog koo nax. Boo naxul sa bopp rek doo ko nax, te ñépp xam ne nit moom du nax boppam ba ilaa yawmi diin. Bu ñépp xamee ni nax nga leen tamit, yow xam nga ni ci ak njuuj njaaj nga jaar ba nax leen. Xam naa dañuy wàcce foofu kàddu yi, ndax it mi ngi bëgg kii tey it, xëy na yeneen tam yi incha allah daañ ci gën a dellu si ci ak leeral. Bu ko defee, qul in dalaltu fa innama adillu ala nafsi wa in ihtadaytu fa bima yuuxi ilayya rabbiya innahu samiun qarib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.